الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي القول والعمل، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقولوا الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، الله يقول وقولوا الحق: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الإخوة المؤمنون، الله عز وجل يتكلم في أهمية هذا الشهر، ألا وهو شهر رمضان المبارك، شهر الخير والبركة، شهر العزم، شهر العطف، شهر التعاون، شهر النعم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu suñu ay bakken ak suñu ñaaw jëf, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jégal ñu suñu bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, Ci feeñ ak yi nëbb. Mbokk yi, bu loolu paasee, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf. Ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb. Ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wetee. Bu loolu paasee nag, xam ngeen ni ñu ngi ci weeru, ñu ngi jublu weeru koor, di weeru xéewal, di weeru barke, di weeru yërmande, di weeru tawfiix, di weeru dimbalante. Mu am nag lu ko tax a jóg, ndax juróomi ponk islaam yi, benn bu ci nekk dafa mel ni Yàlla ne lii lay def ci nit. Bu dee koor nag, li ci nit ki fàggu mooy daf koy may taqwallah, mooy la'allakum tattaquna gi. Ragal Yàlla googu ak leer lay doon buy topp doomu aadama bi ci biir, ci biti, ci kaw, ci suuf, ci ngelaw, ci naaj, daf koy topp ànd ak moom. Yàlla na ko Yàlla defal. Yëg-yëg lay doon boo xam ne dafay may borom muy fuglu suñu borom, di bàyyi xel Yàlla ci lépp lu muy wax, ci lépp lu muy jëf, ci lépp lu muy jàpp, ci lépp lu muy bàyyi. Moo tax ñi nga xam ni ñoo am melokaanu taqwallaahi, Yàlla na ko Yàlla defal, sa borom leeral na ko ci Alxuraan ba muy wax naan: saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ard uiddat lil muttaqin. Mu ne na ngeen njëkkante yéen doomu aadama yi, jullit ñi, jëm ci lépp luy waral seen njëgalu borom ak luy waral àjjana joo xam ne yaatuwaay ba toll na ni asamaan suuf. Mu ne nag uiddat, lii nag dafa am ñu ko préparé. Waaw, uiddat lil muttaqin, ñañ ko jox mooy li nga xam ni moom la koor def ci nit, muy taqwa, ñoom lañ ko jagleel. Ñun waa Yàlla, ñooñu ñan lañ, yan melokaan la ñu am ba ñun buñ génnee ci koor gi loola topp ñu ba koor dellusiwaat? Mu ne melokaan yi jàppal nii lay demee: allazina yunfiquuna fi sarraai wa darra. Bi benn qualité mooy ñoo xam ni lu leen Yàlla dénk dañuy joxe seen alal ci bu ñu nekkee ci tiis, di dimbali jàmm Yàlla yi, waaye bu dara xewul it ñuy joxe. Bokk na ca wal kaazimiina al ghayz, mooy ñi nga xam ni mën nañ leen merloo lool, waaye dañ koy guux ba kenn du ko xam. Bokk na ca wal aafiina ani naas, di jéggale, di jëllale, ndax Yàlla dafay yool kuy jëllale ak rafetal. Bokk na ca ay nit la ñu doon yoo xam ni bu ñu demee ba def lu ñaaw wala ñu tooñ seen bopp ci def lu defuwul, dañuy daal di delluwaat ci Yàlla, daal di nangoo tuub, jéggul. Kon boo ko toppee, loolu mooy taqwallaahi. Koor nag lu mel noonu lay def. Moo tax Yonent bi saa sallam wax ni weeru koor yi bu ñëwee dañuy tëj bunti safara yi, daal di ubbi bunti àjjana yi, daal di jéng seytaane. Seytaane bi yàqal nit ñi dañ koy daal di jéng. Loolu nag mbokk yi, tekkiwul ne fi mu ne safaraa ngay bax, ay nit nga ci ñu koy tëj. Déedéet, tekkiwul loolu. Jéng seytaane aussi tekkiwul ne dañ koy jël jéng ko ba du mën a lor kenn, tekkiwul loolu. Li muy tekki mooy bu weeru koor ñëwee, xol yi day làpp, xol yi day làpp. Moo tax nga gis ku daawul julli sax day julli, ndax koor kenn mënu koo def te Yàlla taxul kenn. Parce que mën ngaa julli pour ñu ne waa jaa ngi julli, Mën ngaa dem màkk ñu ne waajaa ngi dem màkk, mën nga ñëw ci jàkk yi di joxe azaka ñu ne waajaa ngi joxe azaka. Mais koor nag mën ngaa làqatu sa biir nekk lekk ba suur, naan ba màndi génn te kenn du la xamal dara, waaye ñemewuloo ko. Loo wéet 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 doo lekk doo naan. Kon Yàlla rek moo tax. Waxte Yàlla wax ne ci hadiisul qudsi ne doomu aadama léppam moo ko moom ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom te maa koy fay. Kon koor nit mënu cee gisal mukk ci àdduna. Moo tax nag yi ci am ci xéewal am ci jëng bi ñuy jëng seytaane tekkiwul ne dañ koy yeew ba mu dëgër ñu teg ko, nga xam ni diiraa weeru koor bi yëpp du mënal kenn dara, déedéet. Gis nga boo demee Hann, parc Hann, fa gaynde yi nekk dañ leen jëng parce que dañuy utal ay grilles yoo xam ni duñ mën a génn di dàq nit ñi, duñ mën a màtt kenn, fañ toog lañ toog. Waaye boo fa demee ne jël sa loxo dugal ko ci biir, dañ lay màtt. Seytaane aussi bu ñu ko jëngee na fekk ngay jëfandikoo li koor wax, te mooy sa bët bii bu ci xool lu aram, sa loxo bii bu ci jël lu aram, sa nopp yii bu ci déglu lu aram, sa tànk yii bu ci dem fu aram nekk. Defal li koor laaj, mooy di déglu Alxuraan, di déglu waaraate, di jàng Alxuraan, di sarxe. Waaye boo fa bàyyee loolu, toog ubbi sa télévision, la nga daan seetaan avant koor nga toog di ko seetaan, su boobaa seetaan bi ñu jëngoon jënga jënga ko. Donc loolu mooy wax bi. Waaw, loolu mooy wax bi. Ndax koor bu ñëwee dañuy tëj buntu safara yi, parce que lu tax li ëpp ñu ngi ci jàkka yi, ñu ngi jaamu Yàlla, ñu ngi naafila, ñu ngi saraxe. Donc loolu lañ jublu ci wàllu googu. Kon nag mu nekk weer woo xam ne li ma wax sànq, weeru barkeel ak yiw, muy gan goo xam ne buy ñëw di gane si waa réew mi benn yoon la ñëw par at, benn yoon. Te gan gi buy ñëw day indaale xéewalam yëpp, xéewalam yëpp la indaale. Waaw, moo tax koor fi ne macha Allah, ñëpp ko yëgal seen bopp ci teraanga. Te buy dem daf fi bàyyi li desoon. Kon nag mbokk yi, gan googu nag ku koy am, ña koy teeru war nañoo fexe ba bokk d'accord ci ne bis sàngam kat ci la gan gi ñëw, bis sàngam ci la séjour di jeex, ci lay ñibbi, muy Korite gi. Loolu nag am nañ ci ay jafe-jafe, 20 at ni ñu koy wax, mais saa yu ñëwee ñu waxat ndax xéwal suñu borom la. Bu ko defee lii mën a tax ñu ànd teewloo ko suñu bopp, même buñ mënul ànd ak waa bitim réew, ñun ñëpp war nañu mën a fexe ba ñun Sénégal ñu d'accord ci bokk ci bis bi ñu koy tàmbali ak bis bi ñu ciy génn. Waaw, bu dee mënuñu ànd ak ñëpp, war nañoo mën a góorgóorlu ba loolu ñu am ko, ndax bu ñu ko deful dana ñaaw ci diine ji, dana ñaaw ci social bi, dana ñaaw ci économie bi. Waaw, ndax ñii woor tey, ñii woor suba, dem ba gan gi war a jeex, ñii dem di julli ji, ñii di togg seen lekk, ñi ko ne di woor. Mbokk yi, loolu rafetul. Pourtant de jumtuwaay yi nga xam ni moo war a tax ñu mën koo defandoo mi ngi fi, mi ngi fi de, te Yàlla moo ñu ko joxal boppam. Waaye nag ñun li ci ëpp ci ñun la xewoon ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bañ doon ko laaj ba Alxuraan ñëw tontu ci question yooyu, ba léegi ay dina koy laaj. Mooy lan? Day ñëw ci yent bi sax na ko waaw, ñun de dafa am lu ñu jaaxal, weer wi ñuy gis mu jég saa judd tuuti lool, sew ruuj, ñu koy xool muy màgg di màgg ba ngande, delluwaat di wàññeekuwaat di wàññeekuwaat ba dellu fa mu nekkoon. Waaw, loolu lan la lu ko indi? Lu may woo yasalunaka anil ahilla, Yooyu dana leen laaj weer wi ni muy les phases de la lune, waaye tontul neel xul hiya mawaaxiitu li naasi wal xaj. Nee na loolu ngeen di gis muy juddu di sew di màgg ba rëy wàññeekuwaat dem, te noonu lay joxe ba àddina bi tukki. Loola Yàlla man maa leen ko defal pour ngeen mën cee calculer seen dund, mën cee calculer seen waxtu, xam ne heure bi la ñuy xëy, heure bi la ñuy wàcc, heure bi la ñuy feyeeku, heure bi la ñuy tukki, heure bi la ñuy départ, heure bi la ñuy ñëw, heure bi la ñuy julli, heure bi la ñuy joxe azaka, heure bi la ñuy dem màkk. Loolu rek moo tax. Kon ndekete du problème astronomie rek la ñuy dem di wax, mais Yàlla moo ñu ko wax boppam. Su ko defee nag mu teg ci loo xam ne aussi du lu kenn di werante. Gis nga phase yi mu wax, ku nekk mën ko vérifier sa bopp. Weer mënul feeñ benn yoon ci àdduna bi te xëyul. Weer mënul feeñ te xëyul. Weer mënul feeñ fekk bis bi mu war a feeñ moom weer bi moo njëkk a suux jant bi, mënul nekk ci kàddu Alxuraan. Jant bi ni muy jógee fii penku di yëkkati ko jëm sow, weer yi aussi noonu lay def. Ñoom ñaar ñooy ànd départ, ñooy bokk fu ñuy tëdd. Lii moom la Alxuraan di wax. Il faut loolu ñu xam ni jumtuwaay la. Xëy bi mooy bis bu ñu demee ba 28 fan ci bu fekkee suñu calcul naxuñu, dinañ ko leeral ci fin bi. Weer wi day nëbbatu, kenn du ko gis. Parce que lu tax dafa dem ba toll ci foo xam ni weer wi ak jant bi ak suuf si dañoo lang nii. Su boobaa waa suuf duñ ko mën a gis parce que leeraayu jant bi moo ci tàppe, ñu ne weer wi xëy na. Waaw, ñu ne dañ yaakaar ni par suba rek lay am. Dinaa wax heure bi ci kanam tuuti. Bu loolu amee, balaa muy génn lu mu gàtt gàtt dina mat 14 waxtu yu teg 34 minute soo ko mën a génn. Loolu mën naa dem ba ci suba sa. Kon li ñu tuddee conjonction mooy jiitu weeru feeñ. Loolu moom xam nañ ko. Su weeru feeñee tey ñu gis mu sew ruuj, ubbil sa bët nga xool. Bu amee une semaine boo xoolee yaa ngi gis genn wàllu weer ngay gis comme orange bu ñu xar ci digg bi. Kooku ñëpp na ko vérifier. Juróom-ñaareelu fan bi loolu nga gis. Bu ko yokkatee di yokk, bu amee 14 fan te fekk weer wi nar nekk 30 fan, boo génnee li gis weer wu rëy ngay gis mat sëkk. Loolu tuddee al badru, mooy pleine lune. Su ko paasee commencé waat di wàññeekuwaat di wàññeekuwaat ba dellu na melam. Loolu nag mbokk yi ba àdduna bi tukki noonu lay tëdd. Yàlla war nañu aussi ne science bi génn ko fii ak 3000 at. Xam-xam indi na ba ñu xam ne saa yu ñu jàpp weer wi muy éclipse lunaire xam nañ ko ci 3000 at yi di ñëw. Saa yu ñu jàpp jant bi muy éclipse solaire xam nañ ko. Te gis nga mbokk yi, bis bi conjonction di am muy lu ñu tuddee xëyu weer wi, bis bu ñuy jàpp jant bi bis boobu lay tombeel baat bi sosoo ak tey. Foo dégg ñu ne jàpp nañ jant bi, jàppal ne bis boobu ci la weer wi xëy ala kulli xaal. Foo dégg ñu ne jàpp nañ weer wi, mi ngi tombeek Laylatul badr, pleine lune. Kon ki la woon lii kañ war ngaa mën a xam saa su nekk weer wi kañ lay xëy. Donc lii muy ay xam-xam yoo xamante ni il faut ñu bàyyi ko xel. Buñ ko xamee nii rek du ñu am benn jafe-jafe. Beneen bi mooy dafa yàgg ci réew mi, am ñoo xam ne Arabie Saoudite dong la ñuy déglu. Da nga naan dégg suñu ne waa Màkka war nañ démb, kon tey la Sénégal war a war. Loolu yàgg na fi, at yi passé la commencé deñ. Fekk xamuñu ne Sénégal Yàllaa ko defal tawféex. Sénégal moo gën a placé ci àdduna bi fu ñu xamee weer wi feeñ wala déet. Kooku ñu la ko Yàlla jagleel. Ndax lu waaye gàtt gàtt xam-xam dégg ñu naan penku, foo jëm maa ngi dem penku.
Bu nee maa ngi dem penku mooy maa ngi dem Màkka ak la ko wër. Penku mooy lan? Mooy fenku fenku waayu jant bi. Waaw, maanaam fa la jant bay fenke jóg. Loolu ñëpp xam nañ ko. Xam nañu sow jant. La mooy sow jant? Mooy fi jant bi sowe. Yàlla dogal nag ci Afrique de l'Ouest, Dakar gii mooy fi mujj nga xam ni fi la weer bi dugge. Waaw, ku taxaw fii ci Okaam ak Yoff ak Ngor ak université, yow yaay mujj gis weer bi fi muy suuxi. Waaw, kon nan ngay toog fi yow di sukkandiku ci Màkka pour xam ndax weer feeñ wala déet? Màkka bu dee weer feeñ na fa, fii lay tëdd si, fii lay tëdd si. Donc ñun ñoo war a confirmer ne li Arabie Saoudite wax dëgg la, parce que mi ngi nii. Mais du ñoom ñoo ñu wax li ñu war a def. Te loolu nag Sénégal moo ko moom, Maroc ak Algérie ñëpp. Lii tant que xamuñu ko, du ñu deñ ñii di féete fii, ñii di féete fii. Ah, ñi ñaan suñu borom nag Yàlla defal ñu jàmm ba li fi nekk ci ay commission ak i borom xam-xam ak sëriñ si ñu dajaloo woo borom xam-xam yi ñu waxtaane loolu, ndax li fiq bi wax moom la science bi wax, moom la Alxuraan wax. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka bika almustaghaath wa anta almustaan wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat, wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin. Ayuha alixwatu almuminun, Allahu azza wa jalla yaqulu wa qulu alxaq walchamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul aziz al alim wal xamara xaddarnaahu manazila xatta aada kal urjunil qadim kama qaala jalla wa ala fi aaya uxra kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr summa atimu siyaama ila layl. Mbokki jullit yi, suñu ñaareelu xutba ñu ngi ko fas yéene tegaat ci li ñu commencé woon léegi. Yàlla nakkal nañu ñun Sénégal ba waruñoo sonn ci kori kori. Suñu ñaareelu xutba nag, aay bi ma jàng léegi ci suurtu Yaasin moom bi ma jàngoon léegi ci suurtu Baqara ñoo bokk àtte. Fële def na woon dañ laaj weer wi ni muy suuloo, ñu ne xëy na ba keroog muy màgg. Fii ci suurtu Yaasin ñëpp mokkal nañ ko, wal xamara qaddarnaahu manazil, man Yàlla maa bind weer wi utal ko ay phase yoo xam ni balaa moo feeñ day nëbb muy conjonction, bu feeñee nekk hilaal croissant, bu amee une semaine nekk genn wàllu weer, su amee 14 fan nekk weeru mat sëkk, su ko paasee commencé di wàññeekuwaat xatta aada kal urjunil qadim. Waaw, noonu lay demee bu mel ni caru tàndarma bu màgget sewat ruuj. Loolu moo dellusiwaat ci li ñu wax fii léegi. Kon il faut loolu ñu bokk ci d'accord. Waaw, buñ ci d'accordul rek ci jafe-jafe la ñuy dugg. Loolu du problème astronomie, Alxuraan moo ko waxal boppam. Astronomie dafa ñëw confirmer ko parce que xamuñu ko woon. Beneen bi mu ne ci wàllu xëdd la, xëdd ba tey calcul bi moo ko indiwaat, ndax Alxuraan ne as-samsu wal qamaru bi xusbaan, maanaam jant bi ak weer wi man Yàlla maa leen bind ñiy daw ci benn calcul bu minutieux, calcul boo xam ne dara du ci wàcc. Waaw, fi mu nekk nii ni muy tourné ba àddina bi tukki, fi ne boo demoon sa kër tey léegi nga dem gas jël benn weñ gas ba mu xóot nga suul ko, nga xool takkandeer bi, takkandeeru weñ gi fi mu toll nga mesuré ko, daldi ko noté, muy bisu tey bii, muy bisu tey bii. Gis nga boo toogee ba déwén boo ñëwee fa kër ga nekkoon fa lay tolluwaat.
Loolu calcul suñu borom la subhanahu wa taala. Kon loolu il faut ñu am ay jumtuwaay ñu ko mën a natte. Boo gisee ma wax ci wàllu Yàlla ne na ngeen lekk di naan, di lekk di naan, dégg nga, ba keroog ngeen gis ne wëñ gu ñuul gi ràññeeku na ci wëñ gu weex gi ci fajar. Su boobaa ngeen arrêté xëdd. Xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad, muy fil blanc bi ak fil bu noir bi. Loolu du ak wëñ, fa la ñuy arrêté lekk. Bu dul Dakar gi suñu làmp yi, nga dem ci àll bi wala nga am étage bu kawe, fajar jotagul nga ñëw taxaw di xool. Soo taxawee di xool de guddi gi day lëndëm këris, nga gis bidéew yi. Foo xool ay bidéew nga gis, même boo xoolee fi jant bi génne da nga fa gis ay bidéew. Loolu li muy tekki mooy fajar jotagul, ñu ngi ci guddi gi. Alxuraan ne kon dee leen lekk. Bis bu ngeen demee nag ba xàmmee lu ñuul ak lu weex, mooy tere bi nga gis xam ni lëndëmu guddi gi mooy disparaître ci kaw ak suuf, mu am benn trait nga xam ni jant bi ko indi. Foofu nag la fajar jote. Su boobaa nag arrêté leen, arrêté leen. Kon jàkka boo fi dem, moo xam fii Dakar la wala feneen, ñu salaatu ba julli ba pare, nga génn yéeg sa étage, xool fa jant bay jóge, gis fa ay bidéo yu bare bare bare, jàppal ne yow ci guddi gi nga doon julli, mais julli woo fajar. Jàppal ne ci guddi gi nga julli, julli woo fajar. Parce que fajar buy xar, leeraayu jant bi jóg mooy indi leeraay rëdd woo nga gis. Donc boo xoolee fii mu jógee doo fa gis benn bidéo. Waaw, mën ngaa xool fi gis bidéo ak fii, mais fële, parce que leeraayu jant bi mooy dégager complètement bidéo bi. Foofu la ñuy arrêté lekk, mbokk yi. Loolu nag ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amuñu woon montre bu ñaan xamee temps bii la, waaye nag joxe woon nañ ca ñoom loo xam ne wane na ko. Kon calcul astronomique bi du dara lu dul lañ doon natt ci jant bi, di ko natt ci lëndëm gi, moom la ñu jàng ba mu leer, ñu traduire ko ci montre yi, mën ko xam. Amul leneen, loolu kese. Ndax benn hadiis ngi nii, wan Anas radiyallahu anhu an Zayd Ibnu Sabit xaal tasaxarna maa nabi salaa sallam summa xaama ila sola xultu kam kaana bayna al azani wal fajr wa suxur xaala xadru 50 aya. Anas Ibnu Malik moo solo xadis bi, jël ko ci Zayd Ibnu Sabit. Zayd ne man de ñu ne àndoon nañu Seydina Muhammad yent bi di xëdd, bi ñu paree ñu jóg, mu jóg jëm di julli ci. Man laaj ko ne ko waaw yonent bi, diggante fi ñuy arrêté lekk ak fi ñuy jullee, te bi ñuy arrêté lekk mooy fi ñuy salaatoo, foofu bu ñu doon natt ci jamono, ci temps, nan lañ koy natte te montre amul? Yonent bi ne ko loolu mi ngi tolloo nga mën fee jàng 50 aaya, noonu lay toll. Waaw, mi ngi tolloo nga mën fee jàng 50 aaya. Kon waxu ne ko heure sangam la wala heure sangam. Biñ demee ba xam-xam leer, montre génn ci ñi jàng xam-xam bi mu leer, da nga dem jël benn saar ci Alxuraan boo xam ne 50 aaya net la, benn mooy suratul mursalaat wal mursalaati. Soo jëlee wal mursalaati urfan, bañ koo jàng-jàng mu gaaw di lekk Alxuraan bi, déedéet, jàng ko jàng bu diib. Boo ko jàngee ba fi muy jeexee, boo xoolee sa montre 11 minute la lay jox wala 12 minute. Kon diggante fi ñuy arrêté lekk, fi ñuy arrêté lekk ak fi ñuy jullee, lu 12 minute la war a nekk. Fii nag boo xoolee avant koor gi ñëw, calendrier bu ne ñu gis.
Moment bi ñuy set fekk na des nañu 15 minutes ñu mën a lekkee, nga xañ leen ko, te loolu lañ ciy bañ. Loolu moo waral saa su nekk am na calendrier bu ñu fi indi. Calendrier bi nag dañ ko daan jël di ko wesaare, mais gis na nit ñi kenn ko ak loo gëm dañ ko bàyyi ci bopp. Mi ngi ci biir groupe bu xutba bi, ku ko bëgg boo fa demee di ko jël. Mu nekk calendrier boo xam ne ka ko defar calcul bii ñu wax moom la topp ak ay jumtuwaayam. Moo tax boo ko xoolee moo gën a avancé li ñuy julli ci jàkk yi. Mën ngaa dégg benn jàkk salaatu ba nit ñi arrêté nañ lekk, fekk heure boobu ñu salaatu mi ngi tolloog juste heure bi nga xam ne ci lañ war a arrêté lekk. Waaw, moo tax calendrier bi boo ko yoree sens bi mu lay jox mooy yow mën nga dem julli jàkk ji, mais nag bis boo tardé biddanti wala sa waa kër biddanti dégg jàkk ji salaatu du la tee lekk, parce que xam nga heure bi. Donc ñun calendrier bi leen jox loolu mooy njëriñam. Waaw, parce que jàpp naa borom kër moom dina teel a yeewu xëdd yor kursam suñu jàkk, mais xale yi ak jigéen ñi ak ñam ngant loolu mën na ci bañ a fekk. Kon du jàkk ji salaatu la rek naa arrêté, parce que heure bi jàkk ji salaatu dafa jiitu mbir mi, te loolu bu xam-xam amul du leer. Kon loolu laa doon wax ci wàllu xëdd bi, yéen sax moom moo ko indi. Bu dee wàllu dog bi aussi, li ñu wax ci xëdd moom la ñu wax ci dog. Da ngay gis koo xam ni jant bi day so, jant bi bu soyee suuf si day leer, asamaan si day leer nañ, mais son heure boobu noonu, heure bu ma nekk son maanaam dog jot na. Am na nag ñaari affaire yu ci am. Da ngay gis ñoo xam ni jant bi day so, leeraay bi daal di reflété ci àdduna bi, ñu ne ah lii dafa teel, ñuul kukk, bàyyil bu ñuul kukk, soo bàyyi yaa ngi rey sa bopp, te saa su ne na ngeen teel a dog. Kon loolu yaa ngi xañ sa bopp lu la Yàlla jox. Ñaareel bi mooy am na jàkk yoo xam ne bu ñu nee par exemple léegi 7h29 la ñuy julli, da ngay gis ku ñëw noddu 7h26 wala 27, daal di ëff rajo bi ne bisimilah dog jot na, daal di bàyyi 3 minutes heure ba su ko jot. Du noonu. Heure bi ñuy wax, heure bi ñuy noddu mooy heure dog bi. Waaw, amul heure dog ak heure julli, loolu na leer. Heure bi jant bi so ñi noddu, ñu war a noddu mooy même heure bi ñuy doge. Mais nag comme que koor la, may nañ la nga dog ba pare su ko julli. Waaw, ñi mas a dem Màkk ci tawu koor gis nañ ni balaa ñuy julli timis Màkka wala Màkka ak Madina yëpp dañuy lal ay kii ay napp ci jàkka ji. Ku nekk defal la sa tàndarma, defal la sa café, defal la sa ndox. Su heure ba jotee ku nekk fi nga toog, heure ba jot na de, heure julli la, mais koor gee tax da ngay lekk ba pare ñu soog a ramasser affaire yi yóbbu. Kon 3 minutes avant amul. Loolu aussi ñu bàyyi ko xel. Li may jeexale nag mooy annoncé ci li ñu doon wax ci xam-xam ak ci conjonction, moom lay wax nii, moom lay jeexale. Bu ñu Yàlla dimbali ak jàmm, lii ma fi wax léegi muy xëy weer bi ci xam-xam bi ci bi nga xam ñi jàng nañ ko ci kàttanu Yàlla, insha allahu mi ngi war a àjjuma le premier quatrième mois 2022 ci la war am. Ban heure? 20h22 ci la weer bi xëy. Waaw, kon ki jàpp ne weer bi suba gi la war a xëy, est-ce que daanuwul? Am na problème. Te weer bi bu xëyee, wax naa leen ko, il faut mu am 14 heures de temps wala 24 heures soo ko mën a feeñ, bu fekkee ni weer wi njëkkul suux jant bi, muy ñaareelu critère. Kon conjonction bi muy xëyu weer wi àjjuma lay am le premier. Kon weer wi mi ngi war a feeñ ci kàntanu Yàlla samedi le 2 quatrième mois 2022, samedi la war a feeñ. Kon nag ku ngeen fi dégg ñu ne dëkk sàngam gis nañu weer wa, jàppal ni dañ ko gis ak télescope, maanaam dañu jël jumtuwaay xool ko gis ko, mais du bëtu kese. Bu dee bëtu kese la moom du demee noonu. Bëtu kese samedi lay nekk. Fi ne waa France ak Waa Belgique ak ñoom xam nañ ban heure la ñuy commencé ak ban heure la ñuy wari, parce que dañ ko teg ci calcul sans bët, dañ ko teg ci calcul. Parce que ñoom déjà annoncé nañ xat kañ la ñuy commencé woor ak kañ la ñuy wori. Fii nag dañ naan la bis bii lay xëy, bis bii lay feeñ, mais du tee da ngay séntu. Waaw, maanaam li ñu bëgg a wax foofu mooy bu ñu dee ba àjjuma ci kàntanu Yàlla dañuy lan séntu, mooy conjonction bi. Loolu la ñu tuddee séntu bu njëkk. Doo gis dara nag. Ku la fi ne gis naa weer, jàppal ni mën na am bëtam moo ko nax. Ñaata yoon fii Sénégal nga dégg at yi passé yëpp, waa Kaolack benn daara Alxuraan, sëriñ ba ak taalibe gis nañu weer bi, mais ña des Kaolack ñëpp kenn gisu ko, kenn gisu ko. Te Kaolack bu gisee weer bi, wax dëgg Yàlla, fii ñi nekk Dakar ñoo leen war a confirmer loolu. Loolu ñaata yoon la? Kon nit mën na am xol bu rafet, def image, xool bëtam war ko, mu waat ne gis naa ko, fekk li mu gis du wor, du weer. Kon li ma bëgg a wax mooy samedi ak jàmm insha allahu ci la weer wi feeñ ak bët. Kon ajuma buñ nee weer feeñ na, laajal ñooñu dañoo am télescope, te ñun àggaguñu foo xam ni am nañ jafe-jafe bu ñu war a xoolee ay télescope. Su ko defee kon incha allah ci kàntanu Yàlla koor gi mi ngi commencé dimanche le 3, ci bu fekkee ko teg ci bët. Yéen nag boo gisee ñu koy wax pour ku nekk looy def rek sa morom xam ne lii fi nga ko teg. Waaw, am na ñoo xam ne màkk la ñuy déglu, su màkk ne feeñ na ñu ànd ñoom woor, ñu ne man international la, fu ma ko déggee woor, te yëpp ay erreur la. Bu dee màkk bu ñu gisee fii la war a gën a leer ndax fii lay tëdd si. Ki jógee Tambacounda jëm si fii Dakar, waaw, bu départ yi di ñëw fii, ndax ñoom waa Tamba ñoo war a wax waa Dakar ne leen gan gi agsi na, wala waa Dakar ñoo war a woon ne leen kat seen gan gi agsi na? Dakar ñoo ko war a, mooy Makka, Sénégal ak Maroc ak Algérie ñoo leen wax ne li ngeen waxoon kat agsi na, parce que foofu mën nañ ne gis nañ weer yi 3 heures de temps avant muy agsi fii. Kon ñoom bu ñu nee weer feeñ ne ñëw fii gisuñ dara, wax dëgg Yàlla loolu li muy tekki mooy lañ gis leneen la. Neexul wax nag parce que problème xam-xam la. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghas wa anta almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Ya ibadallah qumu ila salati yarhamukumullah.